Bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ bi xaadalawoo la Maxtaar lawoo daana firi ay bayit ci Mawaahibun Naafi. Nee nañu dadaa wax: in raama ilman fasaaka yuhda, aw raama gunman fasaaka yuhda lahu, aw raama zulman wa yurda baaxil liqaa'i saabi shaqaa'i. Siiw na. Lii bu nu xoolee xam ni mooy li ñuy wax xaddam. Daa bëgg a wax ni ku sàkku xam-xam ci moom gindi ko, ku sàkku ci moom alal itam am ko, ku koy tooñ nag Yàlla alak ko. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaara lahu waskur xilaami waxmat kalaami bila malaami walam tiraayi waxmat nanga aar la ko daan firee. Siiw na. Fi mu ne bu nu seetloo xam ni xasida yi moom rek moo ko mën a firi, diglewul itam nu di ko firi, ndax man jàpp naa ni loolee ma waxoon ci Alxuraan am na ci bu wér, te moo di piri mi day soppiku ci weer yi ak bis yi ak waxtu yi. Ku dul xam soppiku googu waroo koy firi. Te nee nañu itam jamono ju nekk kenn képp mooy xam soppiku googu Alxuraan di soppiku ci piri mi ak jublu gi. Wallahu alam. Ñooy ci nettali 87 bi. Sëriñ Tuubaa xaada lawoo laaw Maxtaar lawoo bi mu santaane kaamil yooyu ñuy jàng bis bu set, nee na bu ma leen wanee gannaaw góor mag muy seytaane dana fi ñëw. Xombe naa leen muy tëj naa leen ci ñetti waxande, waxande mooy gaal yoo xam ni du ko mën a dajji, lu mu ko yëngal yëngal du ko mën a dajji, lu mën a xew neen ko jàng juróomi yoon. Kiy bay ak kiy jaay ak a jënd ak képp kuy liggéey ak lu mu mën a liggéey ci àdduna, ba ca nasaraan bii lif nasaraan yépp ca Tugal, jàmm jamu mën a am bay daagu di waliis mi ngi jóge ci digg bii. Digg bii jàmmi àdduna ak alaxira jépp fi la jóge, na ngeen ko fonk. Xëy na digg bii mooy kërug njaareem gi wala li ko wër lépp. Lahu xitaabi amatal shashin lada buqatiya allati tuniiru albalada zulmu zawil biladi yaqsidu ila gayri jihaati wantaha liyal ila. Bu nu seetee sëriñ bi am na njaareem 15 at, moo tax bërëb ba am na worma lool. Sëriñ bi nag du faatu mukk, te mel na ni Tuubaa la def këram, te mi ngi fi bëgg a am 100 at. Loolu war na noo xamal ni dëkk la ñépp gën a warmaal ci mbooleem dëkk yi ak suuf yi. Warmaal mooy di xool li nga xam ni boo ko doon gis doo ko def, nga di ko bañ a def. Wallahu alam. Sëriñ Tuuba xaada lahu allahu maxtaara lahu mas naa wax Sëriñ Muhammadul Mustafa ak Sëriñ Falilu ci bindkat yi ngeen, waaye dama bëgg ngeen di jàng ci sama téere bii. Kenn ku nekk nay jàng jukki bu rëy, lu ngeen am andi ko fii, tey dellu ci seenu mbind. Wér na. Am na kilifa gu Sëriñ Tuuba xaada lahu law Maxtaar lahu masa wax: waxal loo bëgg nu defal la ko. Mu ni ko mel ni Ibra Faal. Sëriñ bi ni ko faat na, waxal leneen, maa ko tànn. Bu doon dund 1000 at du laal suuf fa ma ko yóbbu, bu doon yooru di ñëw 1000 at du laal suuf. Mu ni ko may ma ma topp ci moom. Sëriñ bi ni ko defal nanu la ko. Siiw na. Ñoo ci nette 90 bi. Sëriñ Tuubaa xaadalaw laaw Maxtaar loxo fi ñuy jàngi kaamil ci njaareem, moo ko rëdal boppam ci tànkam ni Ibra Faal sàkketal ma digal bii. Ba mu noppee mu wax ni moo gën ci àdduna, lu fi waay ñaan dajeeg moom. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laaw Maxtaar loxo moo tànnoon lu mat 28 ñuy jàng juróomi kaamil bis bu set. Njëkk loolu ñeenti kaamil lañu daan jàng bis bu set. Bu guddig ajjuma yegsee ñu jàng juróom ñaari kaamil. Siiw na. Sëriñ bi bi mu diglee loolu nee na saa boroom xamal ni ma ni bis bu ñu xëyee te jànguñu ko, asamaan si ak suuf si dana taqaloo, ndax boroom dënd bi soxla na dëndam, waaye man la rus. Li feeg yéen a ngi koy jàng Adduna du tukki. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo moo daa bind xanmu bi ñuy xan moo jox leen. Bu yàggee mu jox leen beneen. Ba mujj moo sëriñ ma jëmm Silla radiallahu taala anhu jox ko Taysirul Asir ni ko séddaleel ma ko 6 xaaj. Ba mu ko defee sëriñ bi ni ko ci bii laa leen di mujj a joxe ab xanmu, ci ngeen di jàpp ba yawmal xiyaamatil akbar. Bu ngeen xëyee na ngeen yendu ci bunt, muy benn xaaj la bëgg a wax, ba jant so ngeen door a jàll. Ma jëmm mu ni Mbàkke, sëriñ bi ni ko saa borom xamal na ma ni moo moom Alxuraan, may na ma ko, dénk naa la ko. Moom la sëriñ bi defoon njiital daara ja. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaadalawoo laaw Maxtaar lawoo mas naa boole sëriñ Muxtaar Jaane ak sëriñ Manumbe ni leen na ngeen fasante wëlëre ba mel ni sànqal ak ndox. Siiw na radiallahu taala anhuma. Sëriñ Manumbe mas na koo binduloo ab kaamil moom sëriñ Muxtaar Jaane radiallahu anhuma, mënu koo am, mu jaare ko ci Sëriñ Tuuba xaadalawoo la Maxtaar lawoo ba mu bindal ko ko, mu jox ko 80 dërëmi ngurdu, ngurdu xeetu xaalis la. Sëriñ Muxtaar radiallahu taala anhu di yët sëriñ bi xaalis ba, dajeeg sëriñ Manumbe radiallahu taala anhu muy yët sëriñ bi kaamil ba. Sëriñ Tuuba xaadalawoo la Maxtaar lawoo ni ko Maxtaar Jaane yaa di gor te dib jullit. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaadalawoo law Maxtaar lawoo mas naa wax sëriñ Paate Xamar radiallahu taala anhu boole naa laak ñii te ñooy bindkat yi, bu ñu lekkee lu naqari yaa gàddu seen àq. Daa di wax ñooñee bu ngeen lekkee lu leen neexul yéene gàddu seen xaqi bopp, lu ñu leen jox te soxlawu leen ko bàyyi leen ko fa. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na Ibra Faal defal na ma loo xam ni kenn mësuma koo defal, moo tax ma ni ko cas ak ñi mu àndal ni Mustafa am Mustafa nangu sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Siiw na. Sëriñ Fallu radiallahu taala anhu mas naa andil Sëriñ Tuuba xaada lahu lahu Maxtaar lahu ab kaamil boo xam ni mooy kaamilub 33 ci mu bindal sëriñ bi. Sëriñ bi foon ko ni ko Alxuraan ji mel na ni na ko saa boroom wàcce woon, mën naa waat ëppul yeesul, sa boroom nee na nga bindal ko kaamil bu mel nii. Mu ni ko yow mën naa laa bindal waaye moom bu ma binduloo damay fay. Sëriñ bi ni ko demal bind. Ba mu ko bindee ba andi ko, Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtarloo ni ko mel na ni booba loo bëgg mu fay la ko. Mu ni ko képp koo xam ni turu Sayxul Xadiim bu tàbbee ci sam nopp sab xol sedd nga tàbbi aljana ci lu dul xisaab. Sëriñ bi ni ko ma laaj ko saa boroom, jug julli ñaari rakkaa ni ko sama boroom nee may na la ko, mel na Yàlla fayal. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na laa mubaddila li kalimatihi ak laa muhaqiba li hukmihi, sunu boroom mi ko wax sax génnu ci ba ci génne kenn. Siiw na. Ñu ngi ci nettalib 100 bi kon. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo mas naa woolu sëriñ Mattaar Jaane ak sëriñ Daam Jaane ak seen ndey soxna Marem Balla ak sëriñ Demba Keba radiallahu taala anhu, jox leen kayit akub këll bu def sànqal ak suukar ak dugub ak daxaar, ni leen na ngeen ma ci bindal ab kaamil feeg muy sotti, bu leen jëfandikoo lu dul lii ma leen jox. Daldi ni Marem Balla jiitul yor kayit gi, Matar topp ci yor suukar si, Daam topp ci yor daqaar ji, Demba Kebe topp ci yor sànqal si. Ba ñu noppee ba koy andi dani Mareem jiitul, Matar topp ci, Daam topp ci, Demba Kebe topp ci. Daa di ni Demba Kebe juddoom ba woon ca Jolof laa doon toxal di ko yóbbu Mbaakol.
Ni ko yaag Matar Jaane ak Daam Jaane léegi yéen a bokk ndey radiyallahu taala anhum. Siiw na. Yamhu llahu ma yashaa'u wa yusabbit. Yal na toxal sunu lépp dugal ko ci biiram fawwu, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaar lahoo mas naa dugg ci biiri jàkka ji, gis fa lu mel ni fiili courant. Bi mu sëlmalee wax ni na daa di deñ, inni la uhibbu laafilin. Ba ñu noppee mu wax ni suuf si féete kaw na féete biir. Siiw na. Am na ku mas a jébbalu ci Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaar lahoo ni ko wirdu wi ma yoroon dama koy bàyyi am mën naa ko wéyal. Fekk na mu yoroon ak kurus. Sëriñ bi téye ko li yàgg delloo ko ko ni ko boo demee dana wuuteeg ba ma ko yoragul. Mu wax sëriñ bi ni ko yàgg na ma bëgg a ñëw waaye dañu ma daan gàllankoor. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la maxtaar lahoo ni ko saa suñu ko defee yëg naa ko, waaye sa ya'lamuuna gaddan manil kadaabu laashir. Siiw na. Am na soxna su masa toog ak sëriñ bi xaada lahoo law maxtaar lahoo bi mu jugee xaalis bi tasaaroo bari lool, mu di ko for bëgg koo dajale waaye du mën a yëkkati benn. Sëriñ bi dellu si mu ni ko dama ko doon dajale. Sëriñ bi ni ko mooma dëpp. Siiw na. Ñi ngi ci nettali 104. Soxna Moominatu radiallahu taala anhu bi Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaar loo jógee ci géej gi, aw turam da ko àndaale jox ko soxna Faati Silla radiallahu taala anha, te mooy waajuram, ni ko nii la ko binde muminatu, nga xam ni waa gi am na xamsatu ci kaw. Wér na. Loolu li tax muy kiimaan mooy daanaka amaan na lu mat 10 at wala lu ko ëpp mu door a gane àdduna, wallahu aalam. Fi ñuy jàngi kaamil ci njaareem, am na bis Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laaw maxtaar loo ñëw ni leen bërëb sàngam ak bërëb sàngam kenn jàngu ko, fekk na daa am ku ñu joxoon ab jukki jàngu ko. Wér na. Ñoo ci nette 106. Sëriñ Abdullahi Jaane radiallahu taala anhu bi Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo nekkee ci géej gi, daa masa julli ci ak ngeer, julli yoor yoor, daa di wax ngeer gi yaay sama seede ci sama jébbalu bu ma faatoo te sëriñ bi dikkul. Bi sëriñ bi ñëwee muy jébbaluwaat, sëriñ bi ni ko ba ngeen jébbaloo du tey, ba ngeen talalee seen loxo ca ngeer ga noo ko nangu woon. Mu daal di laaj Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo ndax mën naa nangul ñiy jébbalu ci moom. Sëriñ bi ni ko ku jébbalu ci yow nangul ko te digal ko. Daa di yéemu lool. Li tax sëriñ bi di yéemu nee nañu moo jébbalu gi ñu tàmbulee jébbalu ci moom te gisu ko. Tabayaatuhu bi fuaadi xiina lam tarahu ayni wa axdimuhu lillahi muftarida. Ndegam moom sëriñ bi nee na bi muy jaayanteeg yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi gisu ko ci ay bëtam, ci ab xolam la ko defe. Wallahu aalam. Ndax maneef naa jébbalu ci Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaar loo fi mu ne nii mën naa nekk bu baax, waaye ki koy man mooy koo xam ni pas-pasam ak xam-xamam mate na ko. Ku amul pas-pas bu wér ak xam-xam bu wér bu ànd ak jëfe, yaakaar naa du ko man. Sëriñ bi nag fi mu ne ay xasiidaam daanaka ñooy jëmmam, ndax boo leen di jàng day daal di tàmbulee ànd ak yow ci jëf yi ak wax yi, loo ci gën a sax muy gën a ànd ak yow ci defar la ak yéwénal say mbir. Doonte gisoo ko, man ngaa dem ba boo ko gisoon doo wàññi dara wala nga koy yokk. Wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaar loxo bi muy nekk gànnaar daana wax képp kuy wax ni bala maa jébbalu damay dem ba gisee ak moom, boo ñëwee da nga diglu ba xam da nga dégg keneen ku ma tiim wala déet, boo ko déggee jàll. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo allahu maxtaar lahoo daana wax ci naari seenub laaj ci fequ Bennub sëriñ jekku ko, waxantumaak wàllug wilaaya. Siiw na. Sëriñ Daam Jaane radiallahu taala anhu moo daan naafilaal soxna yi ca Njareem ci ndigalu Sëriñ Tuuba xaada lahu llahu maxtaara lahu. Ñëw ci nette 110. Sëriñ Tuuba xaada lahu lahu maxtaara lahu nee na ku jubagul fudd weesoogul ci moom, ku fudd weesoogul ci moom, damu weesoogul ci moom. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaada lahu lahu maxtaara lahu nee na Yàlla sunu boroom mënee su caa am dara ci lu dul ñaar, yoonu jub ak ragal ko. Bu fekkoon mën naa am du ko wax ci téere bi, te moo njëkk ci téere bi. Alif lam mim saalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Siiw na. Mas nañoo laaj Sëriñ Tuuba xaadalahoo law maxtaaralahoo lislaam ju wóor ak taalibe gu wóor lu ci gën. Sëriñ bi wax ni benn baat la bu am ñaari firi. Nit mënta am ak taalibe gu wóor te amul lislaam ju wóor. Nit mënta am lislaam ju wóor te amul taalibe gu wóor. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaadalahoo law maxtaaralahoo nee na aw ay foo ko dégg ñaanal Yàlla mu fay, ak lu mu la sori sori bul naagu ba jàpp ni mënta agsi fi yow. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaadalahoo law maxtaaralahoo mas naa wax kuy nelaw jugal, doo ci xame doo ci ame. Siiw na. Am na ko wax ni mas naa gis Sëriñ Tuuba xaadalahoo law maxtaaralahoo muy jàpp. Bi mu agsee ci masa boppam ba muri kaala ga daa mel ni aw biddiw moo fekk. Siiw na. Am na ku mas a gis Sëriñ Tuuba xaadalahoo law maxtaaralahoo mu jàpp ba noppi naan la mu doon jàppe, muy yéemu. Sëriñ bi ni ko njariñ li ngeen gis ci sama bopp ba di ci barkeelu gënu leen ma koo gis. Ni ngeen yéenee seen bopp lu baax noonu la ko yéenee sama bopp. Bu ma mënoon a def ñaari jëmm kon ma def ko, jenn ji nekk fee di def noonu ngeen di def. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaadalahoo lahu maxtaara lahu ca gànnaar. Mas naa fekk Sëriñ Mbay Jaxate ak Sëriñ Hamzatu Jaxate radiallahu taala ñu toog ci buntu jàkka ji waxtu timis. Mu ni ana ñii ñaar? Ñu wax ko ko. Sëriñ bi ni yéen ñaar ñii dama bëgg ngeen góor góorlu bu baax, da ngeen di sama yaari gone yoo xam ni Yàlla daa def sama yaakaar ci yéen. Ma bëgg ngeen góor góorlu ba bis penc su yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama ne jugal rammul ma xeet wi, yéen ñaar ku jug du aaja may jug. Sëriñ Mbay Jaxate radiallahu taala ni ko dimbalinu keroog ba nu dugg ci gaal ma képp kuy bañ ñu seet jëfam, koo xam ni dani bala maa dem ñu seet samay jëf nga wàcc ko fa te nu dem. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law Maxtaar lahoo ni ko Yàlla mën na ko, wér na. Li andi woon naa lu nuroog moom, mel na ni am na tuuti wuute, mel na ni bii moo gën a leer, te kenn moo dox ci diggante bi ak Sëriñ Mbay Jaxate radiallahu taala anhu. Ki doon nettali nee na moo ko dégg ci Sëriñ Mbay Jaxate radiallahu taala anhu, wallahu aalam. Ñëw ci nettali 118. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law Maxtaar lahoo nee na bari na yàq gu seytaane di yàqal jaam bi ak defar bàyyi ko ca, goo xam ni seytaane danaan su ma yëgoon bàyyi ko noona. Wér na. Taxabu iblis allasi fiya sabax abkaahu naadiman wa biliya si abax. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo mas nay defar loo Sëriñ Amsatu Jaxate radiallahu taala anu attaaya. Bi mu duggee ci néeg bi gis fi ko toog ci kaw lalub sëriñ bi, ferengu laayu kaalaw sol dalli bot, loxo yi itam feeñul, da koo dugal ci li mu sol. Ba mu ko joxee ab kaas mu koy xool waaye jëlu ko. Mu daal di jox sëriñ bi nes tuut mu jug, sëriñ bi jug topp ci, nes tuut mu delsi.
Toog fa kookee toogoon, ni ko Hamsatu, ki nga doon jox kaas xam nga kumu? Mu ni ko déedéet. Sëriñ bi ni ko Jibril la alayhi salaam, te malaayika du lekk du naan. Mu ni ko ku ànd ak yow lu ne ngay gis. Sëriñ Tuuba xaada lahu law Maxtaar lahu ni ko waaw waaw, xam nga lu mu doon doxa? Mu ni ko déedéet. Sëriñ bi ni ko daa am gan gu wàcc biig ci kër gi, aw turam la ma doon yët si. Tur woowu mu ma doon yët si, yow moomu da nga jekki ba bis boo xam ni aaye na jamono yaa ma koy wax si. Wér na. Sëriñ Tuuba xaadalawoo law Maxtaar lawoo daana bindloo Sëriñ Amsatu Jaxate radiallahu taala anhu ay bind. Bu ñëwee da koy raxas ci ndox jox ko taalube bu muy yeewi. Naka noonu daana ko jox loo xam ni da ko naan bind ko li ci geneen wet gi bu ci sa bët dal. Wér na. Ñu ñëw ci nettali 121. Sëriñ Tuuba xaadalawoo lahu Maxtaar lawoo mas naa wax Cheikh Ibra Fall radiallahu taala anhu ndax kër ga ku mata dem kër ma nga fa? Mu ni ko waaw. Sëriñ bi ni ko ku bàyyi ko ci yow? Mu ni ko waaw. Sëriñ bi ni ko boo demee na nga def la ca war lépp te joxal ma ko Babakar mii te bu ko ca dara war. Wér na. Babakar mooy Sëriñ Bay Jaxate radiallahu taala anhu, wallahu alam. Sëriñ Bay Jaxate radiallahu taala anhu mas nay siyaar si Sëriñ Tuuba xaada lahu lahu maxtaara lahu. Fekk na am na ñu ko waxal ay wax fi sëriñ bi. Ba mu ne assalaamu aleykum, sëriñ bi ni wa aleykum salaam, daa di jóg. Ba ca yoonu ñetteel wa mu ni sëriñ bi nga may ma. Sëriñ Tuuba xaada lahu lahu maxtaara lahu ni ngeen may ko. Mu ni ko mën nañ koo dégg ci nopp te duñ ko dégg, mooy duñ ko xam. Sëriñ bi ni ko bismillahi. Mu ni ko dama bëgg nga dimbulee ma ne Yàlla dimbulee woon Sayyiduna Isa alayhi salaam, ndax man nga ko? Ba ko mbooloo ma kalaamee ni Yàlla Isa wooteelu la, boppam lay wooteel. Mu wax Yàlla ni ko dama bëgg nga wax xol yi te bàyyi nit ñi, man itam dama bëgg nga wax ak xol yi te bàyyi nit ñi. Sëriñ Tuubaa xaadalaw la maxtaaloo ni ko ning ma foofu, daa di andi ab ëmb teg ni ko Babacar, tey nga xam ni mer mu far moo gën ngërëm lu far. Ba ca yoonu ñetteel wa mu ni ko Babacar, lëndëm jeex na sunu diggante tey te dootu am mukk, loo nekk maa nga ca, foo jëmati maa nga fa. Wér na lool. Sëriñ bi xam na lépp, waaye ni muy def boo dee seet xam ni li ko waral mooy xam Yàlla subhanahu wa taala. Lu mel ni daana gaar yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, ba daana wax bu leen ma waxal ci sama saaba yi lenn luy waral may gis seeni xayib. Yàlla na nu Yàlla dimbule ba lépp lu nuy waxal nit nekk aw yiw. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama neena ab rambaaj du tabbi ajjana, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo daana booleeg soxna Hawa Buso radiallahu taala anha ak ay mbooloo mu leen di faj. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo waxoon na cër ba soxna Faati radiallahu taala anha waroon a am ci biir kër gi nañu koy jox soxna Hawa Buso radiallahu taala anha. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo moo dalal Alxuraan Sëriñ Muhammadul Mustafa ak Sëriñ Fallu ci fii kër Sëriñ Suhaybu nekk radiallahu taala anhu, boole leen ak Sëriñ Abdurahman Lo radiallahu taala anhu. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo mas naa génn jox Sëriñ Aafiya radiallahu taala anhu ab téere ni ko demal xami koo xam ni bu dundee 100 topp ko wala lu ko ëpp war naa xam ba bu ko 100 boobee toppee du réer, du leen réeral. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo bi muy nekk ci waaj Mas naa wax Sëriñ ma jëmb Silla radiallahu taala anu, wëral kër gi, wàcceel ma mbooleem ñi liggéey, wàcceel ñi buub, wàcceel ñi root, wàcceel ñi jaaj ñépp, ni leen nañu dem noppalu ji. Yow mi yaag ñi ma la booleel liggéey bii ma la jox na nga ciy téye ba gis ma mbaa ma gis la, yéen du ngeen wàcc. Liggéey boobu muy wax mooy jàng Alxuraan bis bu set, wallahu alam. Am na sërif bu masa toog fi Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laaw Maxtaar lawoo muy bind ba mu yàgg mu am lu mu wax. Sëriñ bi ni ko lii ba ma Yàlla digalee ma di ko def ba léegi yaa fi masa dikk xam ko. Mu ni ko bi nga koy def xamuma ko, dama ko laaj Yàlla mu xamal ma ko. Siiw na. Ñi ngi ci nettalib 149. Am na ku ñuy wax Cheikh Ajjuma radiallahu taala anhu. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo am na gaal gu def ay téere aku yat ak fu ñuy teg testan, xëy na muy dégal. Waxoon na ni moo ko moom, bu leen ko ko yónnee, bu leen ko woowi, dana ko jël si, na ngeen ko fi bàyyi. Siiw na. Am na ci kilifa yi koo xam ni bu masaana wàcce ab taalibeem da koy jëlal soxna, may ko fasu naaru góor, boole ko lu mat 7 nit. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo laaj ko loo ci jublu, mu ni ko dama leen a bëgg a seexal. Sëriñ bi ni ko ku dul man mënoo ko, loolu ngay def koo ko defal bu dee jàmbaar mën naa teral boppam, waaye seexal ku demul ca àjjana. Wallahu alam. Ma misaal leen ko ci lii ngeen xam, mi ngi mel ni fu ñuy jaaye foo xam ni lépp lu ñu war a sol ma nga fa. Am ku ñëw Yàlla boole la ak moom muy liggéey foofee, ba Yàlla ni la gërëm naa ko, jéggal naa ko, bunti àjjanaam mi ngi ci say loxo. Nga daal di jël téere yooyee lu ko jot mu sol ko. Xam ngeen ndawal gu am 3 fan nu mu tudd? Ñépp def tekk. Ba mu yàgg am ku ni ko xabbu. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la Maxtaar ne xàkkasa, ndax ku ko yor wupp mën na laa teqaleeg weñ? Ñu ni ko déedéet. Sëriñ bi ni noonu la mel. Yére yi àjjana yooyu ku ko sol ruugu nara dem àjjana goo romb dalay topp donte amoo ci soxla. Siiw na. Mel na ni waxin wi du ñàkk tuuti ay soppi, ndax ni mu koy waxe ñi nettali ku nekk ak waxinam, waaye li mu jubloo wax leer na lool. Dañuy xamal ni seexal def def la buy bàyyikoo ci Yàlla subhanahu wa taala, waaye nekkul buy bàyyikoo ci nit. Képp ku ñu ko defal itam noppi naa torox ci àdduna, doonul itam luy law di wéy. Ci kookee la yem, mën naa toxoo ci moom jàlli ci keneen bu faatoo, waaye tëkkuwul ci xaada yi. Ci misaal bu ñu ne kii mooy ab taawam, du tegtale ni loolee nekkoon ci baayam mi ngi ci moom. Mën naa nekk ci rakkam wala ab taalibeem, te mooy li gën a bari, ndax ñooy gën a tegu yoonu amin wi. Wallahu aalam.